Ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci xibaaru marax yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki ci gaaw bi, 173 ci ay doomi aadama ñoom ñoo am jàngoro ji di coronavirus. Nag ginnaaw nag test yi ñu def, lu tolloog 13 ñoom ñoo am jàngoro ji di coronavirus, 12 nag di ay cas contact, benn bi nag di ab cas transmission communautaire, maanaam ki ko am xamul rek fan lañ ko wàllee. Jàpp leen itam ni ki tey ji lu tolloog 15 ci ñoom wér nañ ba dinañ ñibbi seen kër. Force Covid 19, njiitum réew bu Sénégal gën a baral loxoom, daal di ficci ay koppar yu takkoo takku ngir daal di koy jébbal yenn ci ay borom kër. Ñoom ñooñee nag toll nañ ci 1 million. Li nga xam ne moom moo di séddale bi dañ ko amal ci ñaari pàcc. Njiitum réew bu Sénégal li mu xamle moom moo di jamono yi nag transmission communautaire yi bari na lool, ku moywul lu ni mel nag daañu egg ci li nga xam ne moom moo di confinement total, bu fekkee ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais yi respecté wuñu benn yoon li nga xam ne rek moom lañ jël ci ay dogal ci bile jàngoro. Xalifa général kulu murit Serigne Mountakha Mbacké nag jamono yi di xam ne rek ne bàyyiwul ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi benn yoon, dina wéy di julli waaye itam di ko sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi. Naka noonu itam muy bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais ya nekk ca biti réew. Foofee nag ca Caaroy gaar, mu mel ni nappkat ya fa nekk nelawatuñu ba yandoor. Li ñu waral moom moo di daa am rek benn gaal boo xamante ni njort nañ ne ñëw na ca waax ya te yëpp ay doomu aadama yoo xamante ni am nañ jàngoro ji di coronavirus. Naka noonu itam ñuy sàkku ci askan wi, ginnaaw dogal bi nga xam ne njiitum réew bu Sénégal jël na ko ay dem beeg dikk bi ci jaww ji, waaye itam ci li nga xam ne moom moo di waax yi ñu mën ko respecté. Mbokk li lépp ay tënk la, bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram-fàcce. Salaamaaleykum mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu nuyuwaat leen. Xibaar yi nañu ko junjee woon noonu la ñu koy doore niki tey ji ci gaaw bi, lu tolloog 173 ci ay test la ñu def ci jàngoro ji di coronavirus. Nag 13 yi ñoom ñoo ko am jàngoro ji nag, 12 itam nekk ay cas contact, kenn ki moom xamul rek far rek lañ ko wàllee boobule doomu jàngoro. 15 ci ñoom itam wér nañ ba dinañ ñibbi seeni ay kër. Ñu teewlu ay kàddu yi nga xam ne Abdoulaye Diouf Sarr yëkkati na ko.
Tey samedi 11 avril 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat wu test yi ñu def. Ci 173 test yi ñu def, 13 ñoo ci positif, bon nag ñoom ñoo am jàngoro ji. Ci 13 yooyu, 12 ay cas contact la, ay patients yu ñu doon suivre. Benn bi nag mooy cas boo xamante ne transmission communautaire la, mooy ko am jàngoro ji te xamuñ fan la ko jëlee. Ñu yëgal leen ne 15 patient yu newoon hôpital wér nañ bésu tey bi, dañ leen génne hôpital ci bés bi. Ñu yëgal itam ne ñi nekk hôpital ñi ngi yëg tan bu baax. Bu ñu xaymaa ba mu démarré ba léegi, 278 cas la Sénégal déclaré. Ci 278 yooyu, 152 wér nañ ci, ñaar génn nañ ci àdduna, kenn ki ñu évacué ko. Bon dëkk 123 ñoo nekk hôpital ñu leen di faj. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi demander population yi ñu respecter bu baax ndigal yi ñu leen jox pour que ñu mën a daan coronavirus bi.
Abdoulaye Diouf Sarr, jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu wér-gu-yaram fii ci réew bu Sénégal. Mbokk yi, dañuy des ba tey ci jàngoro ji di coronavirus. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di xalifa général kullu murit nag xam ne nag na wëyal li nga xam ne moom moo di ñaan yi, waaye itam loolee mi ngi koy sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais yi, di bàyyi xel itam ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci réew bu tugal. Bokk na ci ki nga xam ne moom moo jottali ay kàddoom di rek Serigne Bass Abdou Khadre, ñu teewlu ko.
Réew mi te Yàlla dogal lii fi suñ borom wàcce ko fi, ne ñëpp xam ne Yàlla moo ko fi wàcce.
Ña nekk bitim réew itam nag, sëriñ bi nee na na ngeen xam ne sori ngeen, waaye xelam a ngi ci yéen ak xolam. Mi ngi leen di ñaanal, di leen fàttaliku. Na ngeen xam ne itam yéen ak yi ne ci biir réew mi rek, yéen a yeewum atte ci moom, te yàlla def ngeen nekk fu sori foo xam ne seen xel a ngi seen digg ak seen borom, seen xel nekk seen digg ak sëriñ bi, seen xel nekk ci njaboot gi ngeen bàyyi ginnaaw. Waaye loolu lépp nag nee na buñ ci doyloo yàlla, doyloo ci sëriñ Tuubaa rek, te xam ne lii fi suñ borom wàcce muy nekk balaa, képp koo xam ne suñ borom tudd na ne dana wàcc ci sa kaw te sa bakkan war caa rot, boobaa ñaanuñ ko yàlla, waaye kum dal ci kawam na xam ne shahid la. Shahid nag doonatul loo xam ne lu yomb la, mooy ku dee ci xare. Képp koo xam ne yàlla def na mu dal ci sa kaw te sa bakkan rotu ci itam nag, nga sante ko yàlla te xam ne nattu la bu la yàlla suñ borom tegoon, teggi na ko, kon xéewal la ko ca topp. Kon nag sëriñ bi nee na na seenum xel dal te ngeen gën a dolli yaakaar. Kon képp koo xam ne tane nga sa morom te xam ne war nga koo dimbale taman ko, nee na nga def ko, ndax loolu bokk na ci li nga xam ne suñ borom ci diggante mbokkum jullit ak mbokkum taalibeem ak mbokkum jullitam.
Force Covid 19, njiitum réew bu Sénégal gën a baral li nga xam ne moom moo di xeex bi, niki noonu itam mu daal di ficci ay koppar ngir lu ni mel doon loo xamante ni dañ koy fàttaliku fii ci réew bu Sénégal. Naka noonu itam lu tollook 1 million ci ay rek borom kër daañu leen séddale li nga xam ne moom moo di ndimbal li. Séddale googee nag daañ ko amala ci ñaari pàcc. Dañuy dem ca banlieue bu Ndakaaru, fekk fa suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu fa teewal. Salif Sow, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh Diop, Dakar.
Ana lan lañ mën a tënk ci li nga xam ne moom la njiitum réew bu Sénégal wax?
Confinement total mooy li tubaab di wax, moom ñun fii ñu koy woowee tëj ñu ràpp. Président de la République nee na bu fekkente ni mesure yi nga xamante ni di dogal yi jógee ci ñoom kilifa yi ñu koy wax askan wi ngir ñu doxee ko, gars yi nanguwuñ ko, fa la jëm ak askan wi. Nee na ndaxte mënta seetaan feebar bi di law, ndax lu ñuy wax cas communautaire tey jii rek am na benn bu ñëwaat, mooy problème bi dëgg-dëgg faw loolu ñu maîtriser ko te mënaguñ koo maîtriser. Kon nañ nit ñi di respecté ndigal yi nga xamante ni moom lañ joxe. Bokk na ci couvre-feu yi, bokk na ci rassemblement yi ñu bàyyi ko, bokk na ci sax tey lu mu wax mooy plage yi di géej yi, gars ñi buñ ko fréquenté di président wax na ko. Te nee na ñi nga xamante ni ñooy administration bi nañu veillé ci loolu bu baax, mooy ñoom gouverneur, ñoom préfet ak ñoom sous préfet. Mu ngi ko waxee ci port bu Ndakaaru, ci plateforme ba fa ñu dajale woon ceeb yi ngir tas ko ci réew mi yëpp. Kon dina toll ci million ménage, wax nga ko, di ay njaboot yoo xamante ni dinañ jot seen wàll. Loolu buñ ko takkee ci ay sénégalais dina mot daanaka ba 8 million. Loolu la ñu jëwriñ bi nga xamante ni moom moo yore wàllu ceddale mi di Mansour Faye wax. Ceeb la, suukar la, pat la yoo xamante ni mën nañ cee def yeneen i yëf. Kon boog séddale bi ci ñaari pàcc lay doon, Cheikh Diop. Bu njëkk bi mooy départ nañu tey ji, camions yi njëkk yi dem nañu. Dañuy dajale dund bi ci ay gox, ay bërëb yoo xamante ni tànn nañ ko ba noppi. Loolu bu bëree ba bëri, nee nañu ayu bés di une semaine lay tollool. Après ñu dem ci deuxième phase bi, maanaam askan wi ñëw, ku nekk lañ ca moom ñu jox la ko. Fàttali rek ne 600 000 yooyu la ñu waxoon, léegi dem nañu ba 1 million. Kon dinañ yokkaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a jot ci ndimbal loolu. Armée, gendarmerie, police, ku nekk dina ci dugal ca loxo. Maire yi tamit dugal nañ leen ci. Aliou Sall di président AMS nee na na maire yi fexe ba won askan wi ne mën nañoo gérer boo xamante ni bu leer naññ na, amul xaaj ak seen, nañ jox ndimbal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yellool. Kon loolu lañ fa mën a jàpp ci teewaayu jëwriñ bi nga xamante ni mooy Aly Ngouille Ndiaye yore kaaraange ngir réew mi ak Sidiki Kaba yore wàllum forces armées.
Jërëjëf, jërëjëf Salif Sow, cant ak ngërëm ñeel na la. Mbokk yi, dañuy desandi ci bile jàngoro ba tey. Xam ngeen ne bi mu ñu ganisee ba léegi, yenn ci ay dogal yoo xamante ni jël nañ ko, bokk na ci rek li nga xam ne moom moo di tëj marché yi ci yenn ci ay heures yi, waaye tam ubbite gi tam am na heure boo xamante ni moom la war a am. Ba tax rek maire bu Fass Colobane Gueule Tapée di rafetlu bu baax a baax lu ni mel. Suñu ay ndaw Pape Fara Ñing ak Amadou Ba ñoom ñoo taataan ay kàddoom.
Ñu doon xaar la ba mu ñëw, parce que ñun fekk nañu ci sax nag démb nag fekk nañu ci ba ñu jëloon benn mesure pour marché Gueule Tapée. Man ci jamono waxoon naa ne mesure tëj marché, autorité bi rek moo ko mën a jël, parce que diis na diisaay ba nga xamee ne du maire yi ñoo koy jël, autorité bi moo ko war a jël, ñu jàppale ko ci loolu, sauf cas de force majeure. Man loolu laa waxoon. Léegi nag autorité bi jël na mesure boobu. Fekk na nag ñun démb ñu am benn cas boo xam ne bi Gueule Tapée mu ngi doon commencé déborder, moo tax ñu jël mesure boobu, ndaxte dañ ko doon nettoyer, dañu nettoyer Colobane ba mu pare, amul benn coow pendant 7 jours, raxas ko, Def ko poudre ko, nit ñi reprendre seen liggéey, ñu joxe leen ay waxtu, ñu commencé 6 heures du matin di tëj 18 heures. Ñu def ko Fass, amul benn solo, kenn waxul, commerçant yi sax ñoo ci bokk jàppale ñu. Ñu def ko Gueule Tapée, ay commerçant ni kenn du ko fi def, nar ci ak jaamaarloo ak ñun te jaru ko. Ñu ne bon, nañ tëj marché bi, buñ ko tëjee dinañ mën def suñu liggéey. Faf ñu décider ko démb, gouverneur bi def lii, donc lu ñu noppal lay doon.
Ca Tëngéej moom mu mel ni ñu yëngu ca kër jàngu ba nag des ñu ginnaaw benn yoon ci li nga xam ne moom moo di xeex jàngoro ji di coronavirus. Loola itam tax na ka nga xam ne moom moo di Abbé Stanislas Diouf nag di sàkku ci askan wi ñu gën a baral seeni ay yoxo, waaye itam gën a dëppoo ak li nga xam ne moom moo di cet li. Suñu ay ndaw ya fa nekk la dénk ay kàddoom.
Sensibilisation dafa am solo trop. Gis ngeen ne bi ngeen ñëwee fii, dama indi sama gel bi ne ah, il faut que yéen i tamit ngeen def li may def fii. Voilà, ñu ngi koy def fii bés bu nekk, te mu bëgg daal ci biir dëkk bi yépp ku nekk na raxas loxoom tout le temps, tout le temps, di fexe yëpp bi am distance, parce que comme corona bi day wàlle à partir de la distance, loolu nag dañ ko war a sóoraale. Su fekkee ne mun nañu dem ci dispensaire bi sax di jël température bi, tension bi, loolu dafa baax tamit, parce que kenn xamul. Et puis génn di dem ci mbedd yi tout le temps, tout le temps, ci marché yi di seere foofu, loolu tamit baaxul. Dañuy wax tout le temps rester chez soi, rester chez soi, desal ka kër. Boo ko defee xam naa ne virus bi du la fekk foofu. Non, donc loolu lu am solo la bu baax a baax. Li nga xam ne loolu la président jël fii comme mesure yooyu tamit dañ ko war a respecter. Rassemblement yi, état d'urgence bi, couvre-feu bi yëpp, loolu yëpp vraiment lu am solo la.
Ngeen doon teewlu ki nga xam ne moom moo di Abbé Stanislas Diouf. Dañuy wax ci leneen lu soxal li nga xam ne moom moo di coronavirus. Mu mel ni duwaanu bim réew nag jamono yi xam ne xel ne bile feebar am na ay yenn ci ay njeexital mi ngi koy def. Loolay wéral itam ñoom ci li nga xam ne rek moom moo di seen ak boor daañu da baral li nga xam ne moom moo di seen yoxo ba feebar bi mën ñoo abal fii ci réew bu Sénégal. Ki xam li ni mel nag di colonel Samba Dia, moom mooy directeur bu personnel bi. Pape Fara ñi ngi la dénk ay kàddoom.
Effectivement, douane de bien avant feebar bi di egsi fii, directeur général des douanes jël na message pour alerter agent yi, jox leen ay conseils, jox leen ay recommandations, te lépp mi ngi ko tibbee ci recommandation yi ministère de la Santé et de l'Action sociale joxe. Dañu dollee jox kattan ci effort yi nga xam ne yëpp administration commencé woon na ko def pour équiper service yi, doter leen ay moyens pour ñu xeex feebar bi. Askan wi xanaa ñu gën a góorgóorlu, gën a respecter consignes yi, gën a jël ay jumtukaay pour gën a xeex feebar.
Ñu dem ba Thiaroye sur Mer, nappkat ya ngay xam ne ñoom ñoo fa yeewoo nag jamono yi nelawatuñu ba yandoor. Li waral lu ni mel ab rek gaal bu ñu njort ne dafa gane si woon seeni waaxate yeboon ay doomi aadama yoo xamante ni dañoo am jàngoro ji di coronavirus. Naka noonu itam ñuy sàkku ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di seeni ay mbokk nappikat, ku nekk na yem fa nga xam ne rek fa nga dëkk. Seeni ay kàddu, Habib Faye ak Modou Diop doxantu woon nañu fa ngir taataan ko.
Gannaaw waaxi Yaraax yi ak ik coow la fa am, tey beneen xeex juddu na ci diggante nappkat yi ci diwaanu Caaroy Géej. File lii tàngoon na jëpp guddi gi ñu weesu, ba tax na itam la ñuy gën di moytandiku rek moo di kañu xamul yegg ci seen waax. Mu doon ab jàppante goo xamante nit benn gaal la gu yeboon ay nit. Mu doon ab jàppante goo xamante nit benn gaal la gu yeboon ay nit waroon leen wàccee fii ci tefes gi. Ñoom ñu ne gaal googee dafa yeb ñi am doomu jàngoro gi di coronavirus.
Teel na ñangal, ñu ngi dàq ka ay 3 heures du matin, te booba ñu ngi si couvre-feu bi. Ñëpp jour boobu Caaray, Mbaaw, Barñi, yéen amul kenn benn tefes bu nelaw. Ñëpp góor jigéen ñëpp a génn si tefes. Ñëpp a góor ak jigéen ñëpp a génn taxaw si tefes gi, ñu taal ay pneu li ko dalee fa Caaray commencé ba fa Caaray yam.
Noonu la demee nag. Fii la leen yebbi tefesu Caaroy, tefesu Yaraax wala tefesu Bargny. Bi ñu defee alerte bi, ñëpp a génn ci guddi gi. Kanoot bi gars yi gis nañ ko mu jaar nii ba jaar côté camp ba, topp nañ ko ba côté camp ba, ñu bàyyi ko mu dem.
Dëkk bi ay lébu ñoo ko sos, ba tax na itam guddeeg bëccëg dañuy gën a saytu kaaraangeeg dëkk bi. Waaye coow li dal na, teewul itam ñoom ñi ñu ne seeni xel dalut benn yoon ndax doomu jàngoro gi.
Gaaru corona yooyu Seen siège instant yi diggante Yaraax ak Caaray lañ ko def, te loolu noonu ñun jeunes yi teg nañ ci suñu bët. Kulli kun ci war a waxal fii wax na noog ñoom, mais boo gisee affaire bi xaw a metti, ay intérêt personnel da cee laxas.
Dama ne la nanu toog seeni kër ba feebar bi jeex, bu ñuy ñëw doog a ñëwaat, mais duñ leen fi ba ñu nuy wàll feebar muy tey muy suba duñu bàyyi suñu xeex. Li ñuy wax nag caare ku mu ci intéressé kaay ñu ànd ñu xeex.
Ay kër la yoo xamante nit xat na ci biir, boo fa demee njaboot ja fay yeewoo bari nañ. Ñoom ñi la ñuy bëgg rek moo di autorités yi ñu gën a yokk kaaraange dëkk gi ngir gën leen mën a aar.
Tamit noonu kon virus bu fi duggee kenn bu ko fi amee mooy dëkk bi yëpp yàqu na, ñaanuñu ko yàlla, mais cas bu amoon si kee bi mooy caare gépp am nañ ko.
Loolu xajul fii ci caare yi, bu duggee caare yi day rey ñëpp. Xam nga man du waxuma pour indexer kenn wala may xuloo kenn wala ma bëgg jënd kenn, dama ne tey jii confinement nan wax kenn ku nekk na toog ab dëkkam.
Lu weesu 18,000 doomi aadama ñoo fi yeewoo ayu bés gu jot ci biir dëkk bi le, ñoom ñëpp di ay nappikat. Tey ak mbas mi di lëmbee àddina, ñoom ñi ne lii beneen métit dooleeku na seen kaw, moo di ñàkkum jën gi, waaye teewul dañuy dem géej nappi. Ci noone seen xel mënta dal benn yoon ndax tiit.
Abi Faye, cant ak ngërëm ñeel na la. Ca Koumpentoum nag, conseil départemental ba moom moo daal di lëkkaloo ak comité département ba nga xam ne moom lañ dénk jàngoro ji di coronavirus te mu koy saytu. Ñoom ñooñu nag ñoom ñooy sàkku itam ci askan wi ñu dëppook li nga xam ne moom la ñu santaane ngir muyu jàngoro jile. Ci noonu itam ñuy xam ne rek 8 doomi aadama yi nga xam ne dencoon nañ leen tey saytu seen yaram te ñu jóge woon ca réew bu Mali nag ñu ngay am ak tànn. Ki xam li ni mel di préfet ba nga xam ne moom moo fa nekk, Moussa Omar Gueye ak Amadou Diédhiou.
Mu nekk ci njomboxtalu Sénégal, fi nga xam ni moom mooy département bu Koumpentoum, am na yoon bu jaaree ci Payar jëm ci Daara Jolof. Ci weneen wàll wa mu nekk benn département boo xam ni dafa fare ci frontière bu Gambie. Ba tax ñi nga xam ni ñoo fa ngànk lépp lu jëm ci wàllu conseil départemental bi ànd ceeg ñi nga xam ni ñoom ñooy way takk der soldaar si di xippi seeni gët di muslu ci lépp loo xam ni mën na leen indil ay loraange yu aju ci li ñu naan coronavirus.
Soo demee Kaxeen, frontière Gambie la. Boo demee Payar tamit frontière Ranérou la. Kon yooyu yëpp maa ngi ñaan askan département ñi wàññi voyage yi, ñi toog, ñi respecté lu condition yu nga xam président joxe na ko ak médecin yi. D'abord dañoo former 50 agents ci district bi, 50 agents yu nekk ci département Koumpentoum, ci ICP yi ak yu nekk ci commune yëpp. Appuyé leen encore gendarmerie mu nga xam ne ci couvre-feu bi nga xam ne département bi yëpp diñ koy wër, ñu appuyer leen ñoom tamit ci carburant pour ñu mun a dimbale nit ñi.
Ci lu aju ci 8 nit yi nga xam ni dañ leen denc ci anciens locaux préfecture yi nekk ci Koumpentoum, yi di Amady Mbeng nekk préfet bu département bu Koumpentoum di dellu si ci conditions yi nga xam ni noonu lañ leen dencee foofu ñu ñaan ci wàllum confinement.
Huit personnes yu fi nekk en confinement dañ may woo ñett yoon ci journée bi di ma remercier. Am na sax koo xam ne frère am médecin la, daf ma woo di ma remercier. Ñoom ils sont dans de très bonnes conditions. Añ, reer, ndekki, ataaya ba ci glace sax ñu ngi leen koy jox. Am na si koo xam ne nee na coono yi mu daj Mali ak bi mu ñëwee fii ni ñu ko kiyee nii, liggéeyul, amul xaalis, waaye daal mi ngi mel ni mi ngi këram. Te chaque jour médecin chef mi ngi dem di leen nemmeeku, en espérant aussi que tamit dara jotul leen aussi.
Ñii di waa conseil départemental bu Koumpentoum, bu ñu xoolee ci xayma ak tënk, génne nañu ci boobu ak néegi si lu ëpp 5 million ci suñuy koppar ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu feebar bi ñu naan coronavirus.
Boobule coronavirus nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo di armée française, ñoom ñoo daal di sóob seen yoxo ci li nga xam ne moom moo di xeex bi. Naka noonu itam ay ñam yoo xamante ni yóbbu nañ ko ci yenn ci ay kër docteur yoo xamante ni ñoo ngi nekk fii ci réew bu Sénégal, lu ci mel ni hôpital Fann ak itam hôpital Youssou Mbargane ba nga xam ne moom moo nekk ca Tëngéej. Ba tax itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di yëngu ci wàllu woowee di rafetlu bu baax a baax lu ni mel. Ousseynou Thiam, Ahmadou Bamba Samb.
Gannaaw l'hôpital Fann, lii di l'armée française bi nekk ci Sénégal ñëw nag taxaw lii di l'hôpital Youssou Mbargane Diop bu Rufisque ngir nag indi ndimbalam jëm ci wàllu xeex rek jàngoro ji nga xam ne nii moom mooy Covid 19.
En fait, le choix de l'hôpital, ce sont des choix que j'appellerais multiples. Nous avons commencé par nous tourner vers des associations qui s'occupent et qui aident des enfants en difficulté qu'on trouve dans les rues.
Li tax ñu jagleel suñu ndimbal nag hôpital yi nag dafa doon ay choix yoo xam ni lu bëri la te wuute.
Vous voyez très bien à quoi je fais allusion.
Gis nañ ne jamono ji nag Sénégal dafa tolloog ay jafe-jafe, te li nga xam ne ni ñoom mooy hôpital yi dañu soxla nag ndimbal lu ni mel.
Et vu le moment particulièrement tendu pour la santé publique du Sénégal, mais malheureusement partout dans le monde, il a paru évident aux yeux du général commandant les éléments français au Sénégal que nos hôpitaux étaient une cible préférentielle.
Ña ngi ko tàmbale woon fële ci hôpital Fann, tey ji nag ñi ngi fii ci hôpital Youssou Mbargane. Yemuñu ci sax, ndaxte ñun ñi dinañu dimbal tamit xale yi nga xam ne ni dañoo.
Ñoo am ay jafe-jafe ñu leen di nemmeeku ci mbedd mi.
Et très rapidement, nous sommes venus vers celui de Rufisque. Il est indubitable que les hôpitaux sont en ce moment un point crucial de chacune de nos nations et pour vous, pour le Sénégal.
Mu doon jàppale boo xam ne bi nag dana tax ba ñii di responsable hôpital bi ñu ubbiwaat seen restaurant bi nga xam ne nii tëjoon na bu yàgg ndax rek ñàkk ay moyens.
Depuis des années restaurant bi dafa tëjoon. Léegi booba ba léegi ñoo ngi def ay pexe nan lañ koy ubbee, ñoo ngi demander ay subventions par-ci par-là. Si jamono boobu la ñu élément français yi woowee ni nu: "Ah, monsieur le directeur, ñum dañu amoon ay produits alimentaires yoo xam ne dañ ko bëggoon a joxe hôpital bi, participer ko si lutte bi." Ñu rafetlu ko lool, yàkkamti ko lool, ndaxte dañu am benn deadline bu ñu joxe woon, dañ noon au plus tard le 15 avril sunu restaurant dafay ubbi, ndax avec couvre-feu bi dafa am difficulté pour ñuy garder, dafa am difficulté également pour malade yi ak seeni accompagnants yi nekk si hôpital. Donc su restaurant hôpital bi ubbee, dafay satisfaire ñooñu ñëpp, ndax am na heure boo xam ne kenn dootu am foo jëndale.
Gannaaw jafe-jafe yi nga xam ne nii moom la hôpital Youssou Mbargane jànkonteel, kii di directeur ba xamle ne nag dimbali nañ leen ba sax mën nañoo dalal lenn ci ay nit yoo xam ne yi dañoo amee li di jàngoroy Covid 19.
Jógee ci hôpital Youssou Mbargane Diop, dañuy dëkkmal foofee nga xam ne moom moo di ca Mbour. Xam ngeen ne bi ñu doomi aadama bi ñu li nga xam ne moom moo di jàngoro ji ganesee boobaak léegi nag, yenn ci ay dogal njiitum réew bu Sénégal daal na koy jël. Bokk na ci li nga xam ne moom moo di couvre-feu. Mel ni nag yenn ci ay doomi réew mi nag respecté wuñu loolee, ba tax nag police ak itam gendarmerie daal di jàpp ñenn ci ñoom nag ci lim bu takku. Naka noonu itam way takk der yi di ñaawlu bu baax a baax dawalkatu ndaamaar yi nga xam ne itam ñu ngi ut ay prox ndollu ngir rek daal di wëyal dem bekk dikk bi. Abdourahmane Diallo, Mamadou Diop.
Bi couvre-feu bi tàmbalee ba léegi, gendarmerie ak police teg nañu loxo lu jege 500 doomu aadama ñi nga xam ni respecté wuñu décision boobu. Maire Malicounda di woo askan wi ngir ñu respecté couvre-feu bi.
Que buñ nee nag à partir de 20 heures na ku nekk toog këram, ñun ñëpp nag dañoo war a def sacrifice boobu, ndax confinement bi mënoon naa jël 24 heures yëpp. Bu ñu demee nag ba ne moitié journée bi au moins na ngeen ko toog seen kër, te heure boobu ku nekk xam ne du heure liggéey, war nañ ko mën a respecté.
Takk der yi tamit teg nañu loxo ay oto yu bari ndax ñenn ci chauffeur yi liñ leen tere dem région ba région ba léegi ñu ngi ci. Député maire bu Ngexoox di wax kilifa yi nañu taral xeex bi.
Sénégal benn problème nu am, mu ne ma ban la, ma ne ko problème bu nu am mooy nit ñi boo leen waxee du ñu dégg, mais boo leen cawee ñu dégg. Caw boobu nag boo gisoo islam naan caw sax am na yu mel ni moo tax, parce que koo xam ne daa dëgër bopp di def ay clandestin def loolu, kooku yeeyoo na kat ñu caw ko pour mu bàyyi li muy def, parce que kat day lor askan wi.
Ci jamono jooju ñenn ci ay sénégalais di jaar ci géej gi ngir ñibbisiwaat. Njiitu conseil départemental bu Mbour di woote ngir ñu bàyyi xel waax yi.
Ñi nga xam ne acteurs de la pêche, il faut que ñu gën a vigilant par rapport ak veille bu ñu war a am ak taxawaay bu ñu war a am, ba xam ne gaal yooyu duñ leen mës a bàyyee ba ñu accosté te fekk ne gendarmerie nekk fa, te fekk fa tamit aussi tamit yëgaluñ ko le monsieur le préfet, yëgal ko aussi autorité yi nga xam ne ñoo war a taxaw de santé, ñëw taxaw saytu affaire bi.
Département bu Mbour lu toll ak 14 doomu aadama am nañ ci coronavirus te ñaar ci ñoom am nañ ci tànn.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo, cant ak ngërëm ñeel na la. Ginnaaw bi ñu aayee dem beek dikk bi ba tey fii ci réew bu Sénégal, yenn ci ay dawalkatu ndaamar nag yu bàyyeekoo ci région bu Thiès, Diourbel, Dakar, Kaolack nag jamono yi ñu ngi rek càng foofee nga xam ne moom moo di ca Sikicoor, ba tax itam seeni ay naataango ya fa nekk di sàkku ci njiitum réew bi mu dikk ak ñoom ci ay ndimbal. Papis Touré moom moo yor seeni ay kàddu, ñu teewlu ko ci micro Boubacar Diassi.
Dem ak dikk bi ko nguur waxee ne nañ taxaw, wax dëgg yàlla respecté nañ mot d'ordre bi. Jàpp nañ ni bu ko waxee am na lu tax, te bu ko waxee ak njëriñ la pour askan wi, ñu respecté loolu. Waaye gàllankoor am na fii, am na 150 chauffeur yoo xam ne affaire bi fii la leen kepp. Bi leen keppee fii mënuñoo dem, lijjanti nañ ba sonn na pour ñu mën a ñibbi, waaye mënuñoo dem, te dundal bi ñoo ko yor pratiquement. Bi affaire bi amee ba léegi mooy wax ak yéen, ñu ngi leen di dundal. C'est vrai que gare routière la, am nañ budget boo xam ne mën nañ leen accompagner, waaye dafa am foo xam ne bu fa eggee day jeex. Te jàpp naa ni semaine bii ñuy dem nii buy jeex, yaakaar naa dund gi dana jeex. Te booba problème la indi. Am na chauffeur yoo xam ne ñu ngi fii, dëkkuñu fi, ñi Touba dëkk, ñi Thiès, ñi Dakar, ñi Kaolack. Donc ñooñu tey bëgg nañoo ñibbi, mënuñoo dem. C'est vrai que dam aussi boo keppee nit ba mu nekk benn diwaan, te muy chauffeur, muy transporteur, yaakaar naa boo keppee ba mu yàgg war nga ko mën a dimbale mu ñibbi, ndax liy aar njabootam la. Parce que tey moom bu nekkee fii, ñëpp nee nañ ku nekk na surveiller, restez chez vous.
Kon des sa kër te sa njaboot nekk, yow nga nekk ci àll bi, sa njaboot nekk fa, surveillance boobu day des. La ñuy ñaan état mooy na dimbale chauffeur si nga xam dañ takk ci garage bi ñu ñibbi seen kër, même bu dee dafay maye 72 heures yi nga xamante ne tey nit ñi mën nañoo ñibbi, loo sori sori balaa 72 heures di nga egg sa kër.
Boobule jamono ca Sikicoor ca Kaolack nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo di coxeur ya nekk ca gaaru ceer ba fa jamono yi nag ñoom ñooy woote wàllu. Li ñu xamle moom moo di seen ay liggéey nag jamono yi doxatul benn yoon ndax dem beeg dikk bi nga xam ne rek aaye nañ ko fii ci réew bu Sénégal. Suñu ay ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk demoon nañ ca gaaru ceer ba. Ibrahima Diame Fally Gueye.
Daanaka luñ mos a gis gare routière bu ne selew bëccëgu ndar kàmb, amul oto, amul client, amul chauffeur, coxeur waxi noppi. Conséquence feebar bile di coronavirus dal na bu baax a baax ci koom-koomu gare routière bile ñu duppee garage Dakar. Transporteur yi nag ñu ngi ci njàqare bu rëy a rëy.
Mosta am la ci jaar-jaaru transport ci luñ li ma fekkee. Liñ ci mën a wax mooy chauffeur moom, comme ni ma ko waxee woon, ni muy vivre mooy jour au jour lay vivre, lim liggéey tey suba ci lay dépense. Kon bu ko yi dalee dana métti trop ci ñoom, muy chauffeur bi, muy coxeur bi, muy apprenti bi, muy ñi nga xam ne sax ñu ngi dund ci biir gaar bi, ñoom ñëpp a tëj, parce que ñoom ñëpp a tëj ñibbi seen kër, ñëpp a nekk en chômage fi ne. Mécaniciens yi, tôliers yi, amul ku ci nekkul en chômage fii nekk ci biir garage bi. Kon mu nekk jafe-jafe yu tar yoo xam ne ñun vraiment ñu ngi koy dund, di ñaan Yàlla nag état bi mu gaaw ci ndimbal lu mu gën a gaawee, mu gaaw mu gën a ñëw ci ñun, ñëw ci population bi, ñëw ci chauffeur si.
Beneen gare routière, même situation ci gare routière bile ñu duppee garage Nioro, féete kon sorti Kaolack booy dem Nioro. File itam yëf yaa ngi ne selo mel ni terrain football. Anarchie ak jaxaso biñ fi daan faral di gis bàyyi na place bi. Mesure yi ñu jël ngir dàq li di Covid 19.
Waaw, oto yi kenn ku ne nag ñibbi nga sa kër, gaari ji sa oto, parce que buñ nee liggéey amul, nit warul tukki, oto warul yëpp. Yaakaar naa ne chauffeur yi ku ci ne am nga kër, donc ku ci ne rek dellu na këram dem gaare otom di xaar Yàlla teggi li ak jàmm ba ñu autorisé waat ñu ñuy daw.
Fii nag solidarité bi nga xam ni moom moo fi am moo tax gars yi di ci génn. Bu dul keesu gare routière bi, kii di président bi ci boppam mooy lambu poosam dimbale gars yi nga xamante ne seen lépp ci fonctionnement gare routière bi la doon dépendre.
Ibrahima Diame, cant ak ngërëm ñeen la la. Mbokk yi, foofee la ñuy jaar daal di buur yi la jotaayu xibaar. Rédaction bi di leen jox dig daje ci kanam tuuti. Cheikh Tidiane Diawo noppi na ngir faram-fàccee xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Lu ma loolee tam ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jàngeen jëf.